Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ci ñuy bàyyi xel foo ay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax ci li ngeen ñuy toppee ci Sénégal Buzz 221, seen Buzz TV ak Actubuzz TV. Te nag ki ngeen jàkkaarloo ñu ngeen ko bu baax a baax ci wàllu làmb, moom Tigre Junior. Ñu seet si ko tey ngir waxtaan ak moom ci làmb ji nga xam ne amaana jëm na ko di tombeeg le 2 août incha allah, Baol Production Assane Ndiaye tëgg boobu le combat. Mu ci jëflante nag mbër mu mag digganteem ak BMW di mbëru Bool Bool. Yaakaar naa ne ku ne xam na ko dayam ci làmb, defetam néew na, ay victoire am bari na. Ki ñu toogal itam defetam néew na, ay victoire am bari na. Di ñaari champion yoo xam ne ñoo war tase. Du ñàkk tamit am na ay mbër yu ñu doon gunge ci jamono yi ñu génn, muy diggante Liss Ndiago ak Ada Fass. Mu ànd ceeg Liss ba ñu ràññee ko ci wax dëgg yàlla, mu ànd ceeg mu ànd bu rafet ba ñëpp di ko apprécier. Loolu nag dinañ ci waxtaan incha allah, waxtaan ci combat bi mu jëm. Gannaaw boobu rek dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet di ko suivre, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Maa lay nuyu champion.
Am na ñu ngi lay ziar bu baax. Waaw, di ginnaaw ba ñu sant yàlla, di julli si yoon bi, di sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di nuyu ñi nga fekk fii ñëpp. Ku si mel ne Océan, xam nga, Lafia, Mesere, xam nga, atelier bi ñu nekk muy baay ji bi, atelier baay ji bi, xam nga, di sant mafia bi si ginnaaw. Kee mooy sama chauffeur quoi, Amet. Moom mooy yóbbu chaque jour, Amet Zina, xam nga, ak ñoom mafia, ñoom Diouf Bomb, xam nga, Papa, xam nga, ak ñeneen ñi des quoi, ñooñu sax ay ñoom Cheikh Bombali, xam nga, gaa yëpp daal. Ñoom Zoukaana, ñoom ñëpp.
Ok.
Waaw, am nañ taxawaay bu rafet daal ci làmb ji quoi. Waaw.
Ci loolu ne.
Waaw, sant yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi ci waajal bu baax a baax.
Ok. Avant combat bi, yaakaar naa ni balaa ma see ñëw, Liss Ndiago Ada Fass, ku ne xam na ni taxawaay bu rafet nga ci am ci làmb jooju. Sa digganteeg Liss Ndiago avant tout.
Waaw, lii moom suñu rakk la quoi. Xam nga, lii suñu rakk la, suñu doom la. Billaahi. Xam nga, ñoo ko waajandoo. Océan mi ngi nii quoi, ñoo ko waajandoo. Man moom Océan, xam nga, Mesere ak yeneen gars yi nekk ci ginnaaw. Ñoo ko waajandoo bu baax a baax a baax.
Ok.
Waaw.
Tey dama naan sax yàgg nañ la gis ngay ànd ak Liss Ndiago. Mais ci ñaari combat yi lañ gën a ràññee sa ànd ak moom. Tey lan nga yëg ci moom tey, ci sa diggante ak moom tey?
Waaw, loolu si moom lu xam rek muy ànd bu rafet ak am cër bu ñu jox bu baax a baax a baax. Waaw, daf ñu jox cër, daf ñu jox cër boo xamante ni si yàlla xam na ne ñun bokkal sax jox leen ko quoi. Waaw, gis naa ko pour ma wax la nii, laaja Océan mi ngi nii toog, waa këram bu ñu soxlaa si moom dara sax si man la ñuy jaar. Yàlla xam na loolu, billaahi. Waa gaalem ma ay magam bu ñu soxlaa si moom dara bëgg mu def ko, man la ñuy woo. Xam nga, dama Tigre dañoo bëgg sa waay def lii. Moom danaan si Sénégal, si àdduna, maanaam man la si gën a rus quoi, mënu maa wax dara ma si, mënu ma wax dara ma si teg baat quoi.
Mais
lan wax dara sax, Océan lay woo, Océan wax ma ko. Bu dee loo xamante ni si dama koy woo entraînement wala dara pour mu war a génn, Océan lay woo, Océan woo ma ne ma sa waay de gaan nee na mooy loolu, xam nga, après ma ñu tëb quoi, bàyyi mu sedd.
Ok. Diggante nag Lac Rose nga njëkk a ànd ak moom ci wàllu entraînement, yaakaar na.
Non, diggante mag kan la Océan Naar Sokaas ba léegi. Waaw, diggante moom Naar Sokaas ba léegi ñu ngi ànd liggéey liggéey bu rafet, xam nga, di entraîné lu méttee méttee métti métti. Waaw.
Ànd moom ànd des fois mu neex, des fois mu naqari, des fois ngeen dund difficulté. Nga gérer ko. Ça fait plus de 3 ans kon ngeen ngi ànd, ndax Naaru Sokaas ba Ada Fass mën na 3 ans. Lan ngeen fi dund yéen ñaar ak Ada Fass bi ak Liss Ndiago bi nga xamoon ci diggante ma Naaru Sokaas Ndax boobu nga xam léegi?
Yàlla xam ne Liss Ndiago bu ñu xamoon démb moom lañ xam tey ba léegi nii. Waaw, Liss Ndiago maanaam dañuy wax ni sax lépp lu ko dal rek xolam moo ko teg quoi. Waaw, ba pare tam ku neex a àndal la quoi, ndax ku yaru la te boo waxee da lay dégg quoi. Waaw, làmb nag mënul ñàkk ay tëkk-tëkk quoi, mais xam nga lu mënul ñàkk moom garaawul quoi. Mais Yàlla xam na ne billaahi mbëru Sénégal boo xool Liss Ndiago moo ci gën a neex a jëflanteel quoi.
Ok.
Waaw, amul man moom laaj moom dala moom boo ko woon ni di la wax danaa la Tigre, ala Tigre, lu mu la bëgg a wax dala koy wax, mais bu pare pare na si quoi. Entraînement nii nii sax su ma ko wooyee muy lii laay osa dama koy woo, damay tàq, su ma doon tàq fii ba suba du wax. Xam nga loolu cër rek moo koy def si doomu aadama quoi.
Am nañu jàpp ne da ngeen di ànd ak mbër mi te waxu luñ ko dëgg, ndax lu yàggul dara magam def na interview di expliquer yu mel noonu nag. Nit day ànd ak nit sax te du ko wax dëgg yu mel noonu, ndax loolu dal la ci diggante ak moom?
Non, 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 loolu
Rus ba tax lu dëgg sax du
loolu duñu dal, loolu daluñ suñu diggante ak moom quoi. Wax dëgg Yàlla Liss Ndiago moom buñ demee ba mënatuñ kaa dëgg quoi, ñu bañ a ànd ak moom quoi. Waaw, man moom ni nga gisee nii amul lu fees sama bët wala lu amul lenn loo xamante ne si man maam succès muy dara quoi, lu fees sama bët ba tax yow soo amee su ma amee lu ma la wax du ma la ko wax quoi.
Ok.
Waaw, ndax tamit chaque jour dama koy wax, dama naan ko man lu ma la bëgg a wax dama la koy wax quoi. Xam nga après bu ñu ànd ñaan bu ñu tàqaloo ñu tàq, mais ku neex a nekkal la, ndax boo ko waxee day dégg. Waaw, xëy na nag affaire xale quoi dina ko jàppale saay, xam nga mu def yëfu xale, mais wax dëgg Yàlla ku neexal wax ku neex a jëflanteel la quoi.
Ok.
Waaw, ndax mosuñoo ànd, xam nga mu ne ko defal lii, mu ne ma du ma def lii quoi, lii laa def. Tey jii bu ñu yeggoon di dem entraînement, su ma xasee ñëw nii wax danaan yow soo waxee rek li nga wax loolu la ñuy def, xam nga. Waaw kay, mais loolu la quoi.
Sa ànd ak moom ndax gis nga ci résultat? Moom nag ñëpp gis nañ ni am na résultat boo ko apporté yow.
Nice, sama ànd ak moom gis naa si résultat bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax fonk na ma benn, man soxla ma xaalis, soxla ma dara, mais man xam la laa soxla sama diggante moom cër, te cër boobu noonu jox na ma ko quoi.
Jox na la ko.
Waaw, ndax lii mënu maa jox loo xamante ni si mënu ma kaa amal sama bopp, xam nga góor la mooy góor, lu mu mën a dem uti ji mën naa kaa dem uti ji quoi. Waaw, mais man leen rek laa soxla muy cër quoi, te jox na ma ko ba mat sëkk. Su ma nee ko defal lii da koy def. Tey jii magam bu ko woon ne ko defal lii, ma woo ko ne ko bul def lii, defal lii, moom li ma bëgg moom lay def waaw.
Ok, am na solo nga ànd ak moom Naar Sokaas, ànd ak moom Zos mu daan ko, Lac Rose mu daan ko, ñoo bëreeg Liss Ndiago, ñoo bëreeg Ada Fass Ak Pokola Baldé.
ak Pokola.
Préparation yooyu wute na lool, yaakaar naa ndax gis nañ ko ci combat yi.
Non, nice, pour laa nag préparé na bu mu mën a préparé, maanaam combat bi entraîné nañ ko lu mat ay 6 mois quoi. Entraînement nañ entraînement lu métti. Xam nga fa lañ doon entraîné jee? Déenu Biram Ndaw mooy fii sawaar yi entraîné Eumeu Sène.
Waaw.
Foofu lañ doon commencé. Xam nga heure ñu dem 5 heures bi lañu dem 3 heures, 23 heures lañu ñëw. Ñun rek ñoo koy def, jël fii oto 23 heures, xam nga lu ma la wax, 15 heures, 23 heures ñu ñibbi si. Suñ demee dañuy yëg contact.
Ci préparation Ada Fass.
Ci préparation quoi. Mais maanaam xam na rek boo daanoo moom gars yi dañuy gis ay failles yoo xamante ne si xam nga dañuy jàpp ne yow da ngaa entraîné wala dara. Mais ñi ñu nekk ak moom wax dëgg Yàlla xam nañ ne teg na si ay coono yu méttee méttee méttee.
Ok, laataa muy dem yaakaar naa demoon na Gambie préparé.
Nice, waaw, demoon na Gambie.
Boobu ndax yëgoon nga ko ak ndax àndoon nga ci ak moom?
Waaw, non, Gambie moom xam nga Gambie dañoo waxoon quoi dañuy dem Gambie quoi. Dañoo waxoon dañuy dem Gambie, xam nga après nag moom xam nga moom daf ma yërëm. Maanaam moom chaque jour bu toogee danaan man yow maanaam danaan yow responsable nga quoi, bëgguma di la sonal si dara quoi. Moo tax chaque jour day la essaya par exemple danaan Tigre bëgguma di la sonal si dara quoi, day jékki-jékki rek ne non non daa dem Gambie, moo woo ko mu ne ma nii c'est que bëgguma dem di la sonal quoi, ndax boo demee tey jii bu dul dara sa gaale yow yaa ko yor quoi. Xam nga.
Ok.
Xam nga seen man sama gaale.
Ok.
Man maa yor sama gaale.
Comprendre.
Xam nga ma wax. Léegi nag moom loolu la may loolu chaque jour bu ma xoolee bët yooyu noonu yaramam day daw si loolu. Léegi nag moo tax mu ne boobu ak boobu peut être tabaski bi mi ngi ñëw ak yooyu. Xam nga mi ngi xalaat bu demee ak tamit na mu bàyyi sama waa gaale noonu. Mu ne non non Tigre nañ dem, buñ demee après buñ demee ba si kanam sax mu ñëw. Après mu demee lañ déggante, ma ne ko non toogal la nga liggéey garaaw, boo ñëwee Après li si des ñu continuer ko fii quoi.
Mu def fa ñaata mois? Plus de 2 mois.
Après def na fa 2 mois. Isa mat ay un mois, un mois rek la fa def.
Ok. Ok.
Moom bu ñu jógee Liss, bu ñu jógee musul def Gambie 2 mois, un mois la fay def. Bu ñëwee fii nii, bu dee daa am daa indaale poids boobu noonu ñu liggéeyaat si lu bëri doole, dindi ko def ko doole.
Poids bi mu yor ni Gambie la ko jëlee wala fii la ko amee?
Non, poids bi dakaa jëlee Gambie ñëw fii ñu liggéey si lu bëri doole. Xam nga lu ma la wax, mais tamit xam nga làmb boo gis da ngay ñaan Yàlla évoluer quoi.
Ok, ñu taxaw foofu.
Waaw.
Bu ñu jógee Gambie indaale doole jooju tey, lan nga ko wax ak lan jamono naka nga ko gisee woon? Est-ce que amoon na doole réellement?
Waaw, bu ñu jógee Gambie indaale poids, dama ne ko mbër ma ne ko maanaam indaale nga poids quoi, mais li si des mooy ñu liggéey ko mu nekk doole quoi.
Ndax d'accord nga ci ak poids boobu?
Mu ne ma waaw, ndax tamit xam nga kuy bëre ku mel ni Ada Fass dafa mën a bëre quoi, il faut nga indil ko diis, ndax Liss mën na bëre, mën na lépp, mais lan moo ko manqué woon muy poids. Ñu ne woon nag poids boobu noonu, xam nga poids boobu musul yóbbaale, Liss musul yóbbaale poids làmb de.
Waaw. Ok.
Xam nga ñaata làmb nii boo ñëwee chaque combat day jël poids, n'est-ce pas? Mais bu dem làmb waaw day dem ba set.
Waaw, dafay xaw a wàññeeku.
Xam nga léegi nag chaque jour dañuy bëgg moom commencement làmb muy jël poids quoi, mais bu demee ba si biir dañuy bañ poids boobu mu yóbbaale ko.
Est-ce que poids boobu nag du bokk ci li ko yàqal ëllëg?
Waaw, poids boobu waaw nice. Xam nga rek làmb moom ak ku nekk làmb bu nekk ak noo koy jëlee rek. Liss xale la, day màgg quoi, xam nga, te tamit ñaan na Yàlla xam nga fu moroomam yegg mu yegg fa quoi. Waaw, sax ñu ko tamit muy jël beneen poids boo xam ne si bu si bokkul, mais chaque jour dañuy bëgg chaque jour bu simee ko képp kuy moroomam bu ko gisee rek kontaan quoi.
Parce que
Te yeneen combat mi yëpp buñ ko gisee day entraîné, day ko barke Yàlla combat bi nii da see liggéey liggéey ba dagg ba dog. Billaahi wallaahi taalaahi laajal Océan yi nii da see entraînement ba su demee yaa ma gën a xam day génnee deret.
Ndeysaan.
Yàlla xam na loolu. Ñu liggéey si liggéey bu metti, mais par exemple xam nga liggéey combat bu ngay gën a liggéey boo xoolee Liss nekkul poids moo ko daaneele, nekkul poids moo ko poids feeñ si de.
Waaw, feeñu ci. Ok.
Maanaam Liss dañ kaa jekku quoi.
Jekku.
Waaw, dañ ko xam rek Ada Fass da kaa njëkk a jug quoi.
Ok.
Waaw, loolu la, da kaa njëkk a jug quoi.
Lan la gars yi di xool ba Ada njëkku leen a jógee?
Waaw, mais xam nga rek.
Ndax nag dañu xool nag Fallou dernier combat Liss Ndiago yi Naar Sogas dóor mu daanu, ñu bari jàpp ne mystique moo ko daan. Zos dóor mu daanu, ñu bari jàpp ne mystique la. Lac Rose tamit noonu, ñu bari jàpp ne Lac Rose moom mën Liss Ndiago, te ngeen dóor ko mu daanu.
Noonu demee.
Ngeen am mbër bu Ada Fass, ngeen am mbër,
Côté mystique, ñëpp ñooy jàppoon ne Liss moo gën a mystique Ada Fass.
ngeen am, waaw, ngeen am mbër bu toll ni Ada Fass, peut-être mën nañu ko xeeb ci wàllu mystique ak ngeen ngeen jàppale mystique.
Waaw, xëy na loolu noonu erreur bu ñu dal la rek, mais xam naa ne àdduna bi neex ba mu dalatuñu quoi. Ndax tey jii moom ku ndóbin rey sa maam, boo gisatee lu ñuul li ñëw da ngay daw quoi. Xam nga ma la wax, mais loolu moom incha allah rabbi dootuñu dalati quoi. Te tamit staff bi ko yor tamit loolu dootu leen dalati quoi. Bu soobee Yàlla incha allah loolu bu amatee dañ si teel a jug, teel see taxaw, xam nga, ndax tey li ñu gis ni si Ada Fass yaakaaruñ ko woon si moom quoi.
Ñu gis
Maanaam si mystique bi ñu gis si moom yaakaaruñ ko woon si moom quoi.
mystique bi, c'est quoi le problème entre mystique bi lan la? Da ngeen jaxase butéel bu ngeen warul jël wala dañ leen a jox butéel bu ngeen warul waaw.
Yàlla xam na ne Liss ba muy bëri ji xamul ni sax boobu moom mi ngi bëri ji.
Ñun Liss Ndiago bu ñu déparé këram.
Liss ba muy bëri ji Yàlla xam na loolu, mais Liss bu dul gàllaaj bu dul dara bu ñu leen géewloon moog Ada Fass barki alxuraanu kan Liss combat bi laa doole jëm si yoon mosu kaa yor ay 130 kilos yoon contact. Billaay, te ku ko si daan mu daan la ba daanaat la, ku ko si daan dina la daan daanaat la. Ay 130 kilos ñoo xamante ni si mënoo wax sax seen tur quoi, mais dañ doon jël ay gut, dañ doon jël ay 23 heures océan yi ñuy toog, dañ jël ay 23 heures ñun ponkale ñu dem tax ngeen wër ko nii wër ko, ku ko si daan dina la daan wala mu daan daanaat la. Yow si doole joo xamante ni si moom sax dakaa jaaxal quoi.
Ok, kon li gars yi wax dëgg la, sacrifié ba mel noonu.
Waaw. Waaw, mais xam nga rek lamb moom lamb bu nekk par exemple yoo siy dal, lamb bu nekk par exemple yoo siy dal.
Waaw.
Man ba may bëre sama deuxième combat maag Jackson, ba ma Jackson di daan, ba may bëre ci sama tànk yi mënul taxaw, sama tànk yi mënul taxaw quoi, mënul taxaw.
Jackson.
Su ma doxee sax xam nga ma wax day mel ni dañ may waaye su ma doxee tuuti ki may sol gars day gis ma sëkk bu ne ma loolu la moo ko dara, mais man xam naa ne li bokk si man nii doxatul quoi. Te Liss njàmbaar boobu la am moom tamit.
Bu ngay déparé seen kër yi ñaar nga ànd, lan nga moment boobu, lan nga yëgoon ci moom? Ndax yëgoon nga ni kii nii tey?
Non, man ba ñuy départ si di ñëw, xam nañ ne man xam nañ ne maanaam nekkul si làmb ji. Waaw, xam nañ ko bu baax a baax.
Ah mais est-ce que tamit ok.
Parce que man vidéo Mohamed, gis naa benn vidéo muy filmé Liss, mel ni Liss day nelaw si oto bi xaw ma.
Mais xam nga,
Waaw.
waaw, xam nga ñun dañoo tàmm benn affaire boo xamante ne si bu ñuy dem signature wala ñuy dem fenn, chaque jour dañuy jékki-jékki mu ne ma taal caméra, ñu taal caméra, mu ñuy tooñante quoi. Rek ma dof, maa jékki-jékki taal caméra bi si nab bi nii, ne ko dof rek, ma gis ko muy nelaw quoi. Ma koy def naa yaay nelaw rek gaa dof. Mu ne ma nii waaye kilim bi la. Ma ne ko nii kilim bi day daw rek, kilim bi la de. Wala déggoo vidéo bu baax.
Waaw, gis naa vidéo bi.
Waaw, ma naan ko nii kilim bi la day daw rek. Aara bu ñu la jàppee affaire yooyu ñu tooñante, xam nga, après ñu dugal ko, fàtte nañ loolu quoi. Mais après ba ñu nee ba si man xam naa ne sa waay.
Kon yow xam loolu.
Non, xam naa ko baax, ndax bu ñu échauffé daf may wax quoi, may xamal ni lii ak lii.
Moom wax na la moom lan moo ko def keroog ci jour lamb.
Waaw, Yàlla xam na, Yàlla xam na loolu, wax na ma ko, billaahi, Yàlla xam na loolu.
Ci ban moment?
Si moment yi ñuy toxantu yëpp bañ tuus ba pare ba ñëpp, boo gisee si biir tuus bi sax maa ngi ñëw di ko indiwaat, ba tuus di ko indiwaat.
Waaw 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 waaw.
Maanaam xam naa ne liis bi ñu daan indi nekkul liis bi waa.
Lan la la wax jamono yooyu?
Ah, boobu pour moo wóor Yàlla mënu maa sax toog fii di ko wax.
Ah mais nag ñu bëgg lu leer.
Yàlla xam Yàlla xam na ne liis, billaay wallaay taalaay, liis bu ñëw dëgg dëgg dëgg, barke alxuraanu karim, 100 Ada Fass buñ taxawee mën ñu kaa daan. Billaahi wallaahi taalaay, liis bu ñëw dëgg dëgg dëgg, 100 aada mënuñu kaa daan.
Sacrifice bi ñuy wax ndax yow da koy dëggal yow?
Mais maanaam aada xama rek yow, billaahi loolu dëgg la.
Waaw, sacrifice.
Maanaam aada fu ñuy njëkk a pare quoi, fu ñuy njëkk a pare si musique, te moom liis ni ñu koy gisee noonu, musique yoonam newul si moom. Maanaam liis du lijjanti musique quoi, du lijjanti musique. Kon da koy wax si biir loo xam ne daa am bu leen bu ma kenn liggéeyal mbër li man fexe leen ba man ma taxaw rek ba nekk seen bopp. Chaque jour da koy wax quoi.
Ok.
Mais Yàlla xam na loolu. Mais liis moom bu dee liggéey ak doole def na ko quoi, liggéey na lu bëri doole wax dëgg Yàlla.
Liggéey na ko. Ok ok.
Ñoo ko ànd lu mat 6 mois yoo xamante ne si ñooy dem façon din bu nekk ñu dem façon oto bu nekk la ñuy jël.
Ndeysaan ndeysaan.
Yàlla xam na loolu. Man moom ak Océan bi ne ak booy yi ngay gis ni ak Nese, xam nga, ay ñoom Bili booy, xam nga coo, xam nga lu ma Laurent, xam nga Jos.
Ñoom sos.
Maanaam dañoo dem ba suñ rombee Géejawaay wala ñu romb feneen, dañuy xàmmee suñu oto yi quoi.
Ndeysaan.
Dañ naan sa waay ngal leen.
Ok.
Waaw.
Làmb ji jeex na. Ci moment boobu am na lu ñëw tey nga lëng ko yaakaar na wala moo la lëng, am na lu mu la wax ci moment boobu mu la ko doon béy?
Waaw, dafa mel léegi xamal, dafa mel léegi xamal na ma tii ma mu ne ma maanaam gis nga ne du ma ñëw ma de, mais bàyyi naa làmb.
Waaw.
Ma ne ko non, doo bàyyi làmb, sa yaram a tàng ni.
Ci moment boobu
Mu ne ma barki Seydina Muhammad bàyyi naa làmb. Fekk boobu xam na rek maanaam Liss dafa nekk bañkat quoi, ni nga gisoo noonu bañkat la.
am na lu ñu ko def, am na lu ñu ko def, waaw.
Liss sax ni nga gisoo noonu contact sax boo ko daanee nii boon bëriwaatee for force dalay daan.
Da lay daan.